Nii baara yëgoo nii combine bëre du fi amee.
Ah, réew maa ngi layam layam de. Mani neen dafa coon am ngeen jàmm. Ah, réew mi nag da cee am ay xeeti doomi aadama yoo xam ni ay kusi mbëtt lañ, maanaam muruñu taat, dàq ñu wen, maanaam geenu bëy lañu. Ci gàttal ay génni bëy lañu, maanaam kusi mbëtt yi ñoom faruñu fenn, fu sedd ñu lal ko fa. Ba tax na sunu baay Abdourahmane, na nga def ak coono yee. Abdourahmane, am nga jàmm? Ah, Abdourahmane de, wax dëgg Yàlla, man sa jikko mi ngi may bëgg a soof, sa jikko mi ngi may bëgg ku ma soof nga. Yàlla nag dafa def. Abdourahmane, na nga def ak coono? Neexoo ma, kenn du ko wax nit nag, mais nag safoo maat de, safoo ma de, non, safoo ma, parce que nag mënoo fee wax lii tey, suba nga wax lee. Beneen bi ci topp mooy man li ma jaaxal ci Sénégal mooy yow boo àndee ak parti au pouvoir, lu parti au pouvoir def nga ni gongo, boo génnee lu parti au pouvoir def nga ni baaxut. Donte que ñoom it ñu ngi ci injustice moo xam ni la Yàlla xam doy na, waaye nag yow ndokk ndokk, ah, ndokk sa bakkan, ndokk lu la def rek noonu la, yow lu la def rek baax na. Bàyyi Abdourahmane, naa def ak coono, am nga jàmm, mën a xëri mbaa kenn yebu la naka talax lax réew mi, rakkam rakkam jëkk rukkum rukkum ji. Ah waaw, amuñu rek. Léegi nag gars yi dañuy dem déglu ji Baye Abdourahmane, ma ngay tarax lax di rakkam rakkam. Ah, ma ngay layam lay, ma ngay maamu de. Baye Abdourahmane a ngay maamu nag. Naa def ak coono. Ah, nañ ko déglu ji te ñëw.
Ba tey fi ñuy wax ak yéen nii, 21 janvier, nous considérons que nous sommes des candidats. Loolu nag moom la ñuy wax ak askan bi, ñu xool nan lañ koy mën a lijjantee ba ñun ñu bokkaat ci jeu bi. Mais lii nga xam ne loolu lañ ko bëgg a defee, nous l'accepterons pas et nous appelons la population sénégalaise à se mobiliser. Gis nga li ñu boole ñun, boole ñu ñun waa Aar Sénégal ak Benno Bokk Yaakaar ak Yewwi Askan Bi ak Wallu ak beneen coalition, mooy Sénégal bi nga xam ne moom la ñu bokk, ay règles ak ay chartes di ko doxal. Ba ñuy dem élection présidentielle, 27 candidatures la ñu amoon, ñu jël 22 yëpp recalé leen. Est-ce que 22 yooyu dañu taxaw ne ah, ñun kat dañoo bari doole, bu ñu bokkul élection dëkk bi dañ koy taal, wala bu ñu bokkul élection climat social bi di dox, donc nañ ñu boole? Est-ce que loolu daf fi amoon? Ña ñu recalé woon, Thierno Alassane Sall mii ci la bokk, dafa ànd ak dignité am dem liggéeyiwaat. Képp kuñ fi recalé parce que loi mi moo la recalé, jëlal ànd ak sa dignité nga dem liggéeyiwaat, xaar beneen yoon. Ñu xool nan lañ koy mën a lijjantee ba ñun ñu bokkaat ci jeu bi. Mais lii nga xam ne loolu lañ ko bëgg a defee, nous l'accepterons pas et nous appelons la population sénégalaise à se mobiliser. Respecter loi boobu moo tax am na ñoo xam ne amoon nañu xalaat, waxuma rek dem déposer, amoon nañu xalaat bokk ci élection législative yi, demuñu parce que amuñu 15 millions, loi moo leen tënk. Ña am 15 millions dem ñu rejeté leen, loi moo leen tënk. Ñi ñu téye ci parrainage, loi moo leen tënk. Léegi pourquoi ñépp war a respecter loi? Ñun gisu leen ñu ñun condition ñun ñi fi nekk ñëpp ay kilifa lañ. Mais lii nga xam ne loolu lañ ko bëgg a defee, nous l'accepterons pas et nous appelons la population sénégalaise à se mobiliser. Ña ñu recalé woon, Thierno Alassane Sall mii ci la bokk, dafa ànd ak dignité am dem liggéeyiwaat.
Na nga def ak coono, dafa ànd ak dignité am dem liggéeyaat ko, nga noq liggéey nag yow it. Wuyu ma, na nga def ak coono, ma ne yow it nga tax laxi noq liggéey yi, parce que nag wax dëgg Yàlla, démb mënoo fi wax lii, tey wax fi lii. Ba ngay nekk fële ñuy recalé nit ñi, da nga ni leen dem leen ngeen fas jon dem liggéey yi. Kon nag yow it nga liggéey ci waja Iran, parce que nag wax dëgg Yàlla suñu élection yi, bu dee da ngaa yaakaar ni sa layam layam ji moo koy fom mi, door nga sa loxo ca ëkk. Tu es en train de dormir. Ban heure a jot, Baye Abdourahmane? Yaa ngi ci 4h25. Ma ni naa def ak coono, mbaa kenn yebu la, naka talax laxi réew mi nga dem liggéey yi, parce que nag moom nga ñu waxoon bi Baye Sonko di xeex, ndax lii dangaa taxaw croiser de tes bras ni ñaj ni ca rajo, mel ni mbaxal mbaxal mu fa naan rek lànk, te Yàlla def pièce ba yaa ca tombe. Ah, kon nag sa waxi démb laay indi teg ci tey.
Ña ñu recalé woon, Thierno Alassane Sall mii ci la bokk.
Ah waaw, kon nag yow it c'est la même chose, nga dem noqal liggéey te xam ne liggéey rek ay fay. Waaw, demal nga liggéey, parce que nag wax dëgg Yàlla réew mi Sénégal a neex, Sénégal a neex. Yow élection ya jàll, li nga wax gars yi mi ngi fi. Nan dem liggéey yi ñëwaat. Kon nag yow it nga dem yokki cere dolli ñeex. Ay waay, bàyyi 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 Ababacar, xaw ma Boubacar, na nga def ak coono, mbaa kenn yebu la ngay layam layami nii. Mani nga dem liggéeyi, parce que nag wax dëgg Yàlla moom nga santaane woon, te ndigal jëfe, ndigal jëfe.
Ndigal jëfe. Bu fekkee nag da nga yaakaar ne suñu élection yii, ah, di nga ko recalé, ah, bëgg nga nag boo xefee yow sa bopp, yow sa jëmm ji la ñuy mujj recalé, ndax yow demu. Waaw, demu, parce que nag wax dëgg Yàlla, nattu la, nattu la, nattu la, nattoog wërsëg du lu jaam di sabab. Ah, yaa teggi natt bi de. Ah, wuu, nattu la, teggi nga ko, teggi nga ko, da ngay muñ te xam ni yow demoo. Suñu élection yi nag, bay boo nga jéem a xool ci ñoom candidat yi, koo yaakaar ni mën nga koo teg loxo, nga jéem koo teg loxo. Waaye wax dëgg Yàlla, bu dee dem moom, say carax dagg na, say marakis camembert. Ay, demoo leen, yow ak Baye Sonko yam, demoo leen, xanaa ngeen yable. Demoo leen, demoo leen, yable rek. Yow Baye Sonko am na ful lay boppam ba muy wax ak yéen ngeen tànqam lu ko naan waa ji, lu ne ngeen jiñ ko ko. Tey Baye Sonko gën na law demin, dëgg la, ma nga cay ŋaam. Waaye nag batale nañu Baye Diomaye Faye. Yow nag boo bëggee dégg-dëgg, yow doo dem, doo batale. Na nga def ak coono. Ah, yaa ñu ko waxoon de, dem leen ngeen liggéey ñëwaat. Ah, demal nga liggéey ñëwaat. Nii rek la àdduna, noonu lay doxee. Bu ngeen noqee far parti au pouvoir, def lu leen neex, lu parti au pouvoir def ngeen ni gongo. Bu ngeen demee ba génn nag doon ay ku si mbët génni bëy, du ngeen mur tat, du ngeen dàq weñ, te ñun doxuñu ci yooyu. Bu fekkee da ngeen yaakaar ne seenum xel daa gën a sell suñuy xel, yéen a ngi nax seen bopp. Tu as frappé ton main dans le ëkk. Waaw, dóor nga sa loxo ci ëkk daal. Bu fekkee da nga yaakaar ne yow sa seenum xel a gën a sell sunum xel, yaa ngi nii di talax-laxe di ràkkam la biddanti nga. Yaa ngi nelaw e demoo. Yaay yee mbaa kenn yebu la. Ah, demoo, doo dem moo yaay yee. Le coup est déjà parti. Annulation de élection mënul nekk, ndax xam naa ne ci ngeen di dox suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Waaye nag sunu élection yi, bis ku wax ko lu ko fomm mi, ah, tamadu la ëppi buum de. Ordre du jour ngay doon, ordre du jour ngay doon, un mois, 15 jours, chaque jour yow. Kon bu ko defee, yow Baye Abdourahmane, nga jéem a fori déem, wut supp nag. Xam nga li nga wax ci 2024 bii lépp ndax bëgg a bokk. Ah non, bay wuy ma, waxal madame mu defaral la supp. Supp bi wuy ma, poobar jalum bari xeeb ko. Na nga def ak coono, ma ni doo dem. Yow jéem a la wut supp, wut ku baax nag, tànk yi foog ñu dàmp ko, parce que li nga dox wax ko. Non, buñ la yow da ngaa laaj réparation, vérification générale périodique moom nga laaj, say heure mat na, yow dañ laa war a entretien, ndax li nga fi dox wax ko ba buñ la toppatoo wut da ngay faatu. Yow mal xuloo jël basar nga jëm, day leer de. Na nga def ak coono, mën a xëy di setu kocc bi, ma ni maa ngi jéggalu de. Affaire pele laa woote, talax laxi rakkam rakkami rek. Lu fi waay wax foog ni ah waa far parti au pouvoir de mel na la neex, jóge parti au pouvoir bëgg ah moo déedéet, non, loolu doxut. Wuy ma nante rek yow, ah moom nice, Yàlla baax na, àdduna wurte Yàlla nit ji moom.
Nan lañ koy mën a lijjantee ba ñu bokkaat ci jeu bi?
Doo dem, man xam naan doo dem. Te élection yi képp ku ko jéem a fanq ci nga am ngay fanaan. Lii moom leer na ma, ci nga am ngay fanaan de. Paquetage moom foo jaar di nga ko ñam, donte ko 3 fan la di nga ko laal paquetage moom, fanaan ci nga am tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, na sàppe yi jóg. Mosoo koo kii. Ah, boo bañee fanaan cee bajoor suñu élection yi bay boo nga bàyyi ko de, te xam ni doo dem.